Wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di siyaarewaat, di leen ñaanal jàmm, waaye di ñaan suñu borom mu defal ñëpp jàmm. Di del sotti rek di laabire nit ñi, di leen laabire loo xamante ni mën naa musal bépp bindeef. Ñu ngi koy laabire ñëpp, ndax dañoo gis ne accident yi léegi bari na lool te metti na lool léegi, tarkal la ci accident yi. Ñu leen di jox muslaay boo xamante ni képp koo xam ne da nga koy jëfandikoo, boo duggee si waruwaay bu mën a doon rek, suñ borom mën na laa musal, wala boo nekkee ci lépp looy ragal rek, Yàlla mën na la caa musal. Ñu leen koy indil tey, di ko laabire ñëpp rek. Li may wax rek ne suñ borom subhaanahu wa taala, lii may bëgg a indi, musal na ci ab yónnenteem, yónnenteem bu nekk ci biiru jën, suñ borom musal ko ci baat yi may bëgg a indi. Te biiru jën moo gën a xat biiru oto, moo gën a xat biiru avion, moo gën a xat biiru lépp looy dugg. Biiru jën a ko gën a xat, yaakaar naa moo ko gën a tàng. Xam nañ ne biiru jën moom mënta sedd, te suñ borom musal na ci nit ci biiru jën. Ñu koy wax ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi dugg ci benn daamar ju mën a doon, boo ko mënee nag, boo duggee ba daamar ji départ, da nga wax laa ilaha, na nga wax, na nga tari ñetti ayatul kursi. Loolu liemaay la, baax na lool. Waaye boo ko mënut it, bayit yi ma lay wax moom, na nga ko wax: laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimina. Bu ko wax rek bàyyi, na nga koy saxoo ba fa nga jëm. Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minas salimina, ku ko wax suñ borom mën laa musal. Képp koo xam ne dugg nga ci jenn daamar di wax loolu, di tudd baat yooyu ba fa ngay wàcc, suñ borom dana la musal. Du da ngay tiit rek wax ko, waaye da nga koy saxal ci sa yaram, di ko wax, di ko wax su jëmm ba ngay àgg fa nga jëm. Moo gën waxi na sax, moo gën waxi na rax, te dañ ci amu yool, te dana la musal, muccal ña nga àndal. Ñoolu ñu ngi koy dénk ñëpp, di sàkk ñëpp, képp koo xam ne jot nga ci, nga tasaare ko, ndax muccug ñëpp rek lañ bëgg. Mu luy musal mbindeef yëpp rek moom lañ ci taamu. Yàlla suñu borom boole dimbale, boole ñu musal barke alxuraan, boole ñu dàqal lépp lu ñuy ragal, ñoddul ñu lépp lu ñu bëgg te dëppale ko li gën si ñun, barke Seydina moom. Defal ñu li ñu bëgg, defal ñu li gën si ñun te dëppale ko li ñu bëgg. Yàlla nañ suñu borom defal. Ñu ngi tuubal ñëpp, di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.